Maanaam ñun dañoo yor ay téléphone, di ci dugal ay annonce.
Ah ok, je comprends, j'avais pas compris.
Bëgg Complet 10 000, complet 10 000, simple 15 000.
Te lan mooy complet kii? Lan mooy complet kii?
Complet mooy am ay màcc kooya, yooyu yëpp lay am.
Macc awra, waa.
Waaw, mooy 15 000.
Waa.
Simple bu dee da ngay ñëw rek dugal, moom mooy 10 000.
Waa.
Ay def loolu.
Waa.
Léegi man nag dama découvrir ne dama ëmb.
Pardon?
Dama ëmb.
Xanaa yow daanoo protégé wu?
Daanaa protégé wu, mais su ma juumul dafa am deux fois yoo xam ne ni dafa am koo xam ne dafa wax daa la jox 100 000 nga bañ a protégé wu, maam defal ko. Mais man mënuma laa wax kii moo ma ëmbal, te man fi mu toll nii aw ma kenn ku ma si mën a wax. Xaw ma damaa war a arrêté liggéey bi, wax dëgg, xaw ma dama war a garder secret bi, arrêté liggéey bi dem retourné comprendre ba daal, je ne sais pas. Man fi mu toll nii xaw ma nan laa war a mën a def.
Ma chérie, ñaata nit ñoo la jot a jox xaalis? Parce que c'est vrai que nii lay demee. Moo tax même ñiy jaay seen bopp xam nañ ne am na yenn saa yi da ngay ñëw ñu góor ne la mun naa la jox plus que li nga ma fayeeku, ñu def sans kawas.
Waaw.
Léegi yow, ñaata góor ñoo, parce que boo nee xamoo kan la, cela veut dire du benn kese moo la def noonu.
Non, xam nga de, parce que man avant may ñëw ci salon de massage bi aussi, dama am ku ma gisoon Facebook, mu ne woon dafa bëgg ku koy liggéeyal Dakar, biir Dakar la nekk, côté Colobane. Mu ne dafa bëggoon ku koy liggéeyal comme ça, femme boo xam ne ni daal day dëkk ak moom tout le temps. Dëkkuwaale. Benn naar kooku dëkkal naa ko presque 15 jours. Mu fay ma 150 000.
15 jours pour la mu lay tëddee?
Comme waaw.
Attends ma chérie.
Yooyu dëkk si benn kër gi. Comme da ngay nekk comme si que jabaram nga.
15 jours mu fay la ñaata?
150 000. Man dama am jëkkër.
Waaw.
Jóge village ñëw Dakar pour liggéey, am naa ay doom. Bi ma dikkee Dakar pour liggéey mindaan, mais aw ma mindaan. Salaire yi 40 000 laa fi gis, te loolu arrangé wu ma. Après ma gis benn annonce Facebook. Muy publier ne dafa am ku soxla masseuse professionnel, mu koy fay par pouvoir. Léegi ma dem ci salon boobu, kooku boole ma ak moom, ma ànd ak moom, mu dem yóbbu ma fa fii si Dakar. Ma dem ma laaj ko, mu ne ma moom par pouvoir lay fay. Comme tey jii bu client bi ñëwee massé wu fay 15 000, yow yaa moom 5 000 yi, moom moom 10 000 yi. Ma ne ko d'accord. Léegi ma nekk ci salon de massage bi, yàgg naa fi nag avant koor ba tey maa ngi fi. Ma nekk ci salon de massage bi. Di massé ñu may fay, may massé ñu may fay, may defaale en même temps rencontre.
Rencontre, c'est-à-dire?
Ci salon bi, maanaam di tëddante ñu lay fay.
Yow mii?
Comme tey bu, waaw, comme tey bu nit
Wuy ma Collé, tu m'intéresses, pause. Collé, bu dee da nga jàpp live à côté, dindi ko, parce que sa cas ni mu commencé nii, c'est trop diis.
Jàpp ma live bi, sama bakkan bi laa jàpp, damay bañ ñu xàmme ba.
Non, ja bakkan bi kay gën koo jàpp, loolu terew ma ko, c'est que sama voix bi laa mel ni ku koy déggaat.
Non, seetaan ma live bi.
Ok, waa léegi.
Léegi comme ça bu ma amee client bi, bu ma patron bi waxee dugal maase ko, su ma duggee client bu fayee 15 000, damay génn jox ko patron bi, dugg maase client bi, client bi daal bay defal ma plus, ma dolli la 50 wala ma dolli la 20 000, bu ko defee ma plisal la.
Waaw.
Léegi nag dama bi ma demee, bi ma après bi ma demee suñ kër Tabaski.
Te attends, xaaral, te yow bu booy tëdd client bi ci foofu salon de massage bi lay doon?
Waaw.
Te patron bi xamu ko?
Ok, parce que dañuy def fii rencontre. Yéen cabine la yor, cabine de massage la yor.
Patron bi kon loolu yëpp moom moo ko la.
Non, moom xamul ne man maa ngi rencontre ci biir massage bi de, mais ñun ci biti dañuy def rencontre.
Ok.
Maanaam day ñun dañoo yor ay téléphone di ci dugal ay annonce.
Ah ok, je comprends, j'avais pas compris.
Ku bëgg Complet 10 000, complet 10 000, simple 15 000.
Te lan mooy complet kii, lan mooy complet kii?
Complet mooy am ay màcc kooya, yooyu yëpp lay am.
Macc awra, waa.
Waaw, mooy 15 000.
Waa.
Simple bu dee da ngay ñëw rek dugal, moom mooy 10 000.
Waa.
Ay def loolu.
Waa.
Léegi man nag dama découvrir ne dama ëmb.
Pardon?
Dama ëmb.
Xanaa yow daanoo protégé wu?
Daanaa protégé wu, mais su ma jumul dafa am deux fois yoo xam ne ni dafa am koo xam ne dafa wax daa la jox 100 000 nga bañ a protégé wu. Maam defal ko, mais man mënuma laa wax kii moo ma ëmbal, te man fi mu toll nii awma kenn ku ma si mën a waxal. Xaw ma damaa war a arrêté liggéey bi, wax dëgg, xaw ma dama war a garder secret bi, arrêté liggéey bi, dem retourné comprendre ba daal, je ne sais pas. Man fi mu toll nii xaw ma nan laa war a mën a def.
Ma chérie, ñaata nit ñoo la jot a jox xaalis? Parce que c'est vrai que nii lay demee. Moo tax même ñiy jaay seen bopp xam nañ ne am na yenn saa yi da ngay ñëw ñu góor ne la mun naa la jox plus que li nga ma fayeeku, ñu def sans kawas.
Waaw.
Léegi yow ñaata góor ñoo, parce que boo nee xamoo kan la, cela veut dire du benn kese moo la def noonu.
Non, xamuma de, parce que man avant may ñëw ci salon de massage bi aussi dama am ku ma gisoon Facebook bu ne woon dafa bëgg ku koy liggéeyal Dakar, biir Dakar la nekk, côté Colobane. Mu ne dafa bëggoon ku koy liggéeyal comme ça, femme boo xam ne ni daal day dëkk ak moom tout le temps. Dëkkuwaale. Benn naar kooku dëkkal naa ko presque 15 jours pour fay ma 150 000.
15 jours pour la mu lay tëddee?
Comme waaw.
Attends ma chérie, attends.
Ngay dëkk si benn kër gi, comme da ngay nekk comme si que jabaram nga.
15 jours mu fay la ñaata?
150 000. Mois bi mën nga am mois maximum mois da ngay am 700 000, 800 000 ba 1 million. Mois bi ma fi njëkk a liggéey rek 1 million 500 laa am. Mais fi mu ne nii moom décidé naa arrêté, man comprendre ma.
Nga ne mois bi nga liggéey ñaata nga gagné?
1 million 700 sama premier mois, un million.
Ci benn mois? 1 million 700 ci benn mois.
Mois bi mu naqare ba naqare, maximum da ngay am 1 million, da ngay am 700 000 wala 800 000.
Bu neexee ba neex.
Nga am ay 1 million 700, 1 million 800, parce que da ngay bokkaale say natt ndax da ngay mën di natt chaque jour 20 000.
Ci salon de massage yi?
Waaw, fii Sénégal.
Te chaque jour daf la doon tëddee?
Non, pas chaque jour, des fois rek.
Te naar la?
Waaw.
Bu xees pecc?
Waaw. Fii tamit fi ñuy defee rencontre tamit ay tubaab dañ fiy ñëw, ay naar dañ fiy ñëw. Man maa ngi si man sama problème mooy bu xale bi juddoo xonq fu ma jëm.
Ma chérie.
Man fi mu ne problème boobu laa am, bu juddoo xonq rek fu ma jëm. Man bu juddoo ñuul garaawul, mais bu juddoo xonq fu ma jëm?
Allahu akbar.
Ma wax dëgg bi wala ma suturaal sama bopp?
Fooy waxee dëgg bi, ban dëgg ngay wax, Collé?
Comme ça ma toog sama jëkkër wax ko, expliqué ko.
Collé nag, yow nag arrête. Yow nag sa ëmb bi yóbbu na sax sa xel mi, ah. Yow ça va pas, non?
Ba ma la dalee woo, bi ma la dalee woo pour jot la, ça fait un mois.
Du gis nga kaa yaa ngi nii, gis nga ñi am soxlaa ngi, waaye ñu bu lii moo tax parfois may couper nit ñi. Xoolal ñii ñoo am soxla war a woote, dañuy insister ba sonn duñ dugg. Ma chérie.
Damay woote ba sonn.
Ma chérie.
Dimbali ma ma xam ma waxee wala ma garde
Ma chérie, heureusement ba waxagoo avant, heureusement ba danga maa woo avant ngay wax.
Non, waxuma ma see kenn, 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 waxuma ma see kenn ku dul yow, tu es la première personne.
Ma chérie, man musuma wax nit dindil sa ëmb, te duma musa wax nit dindil sa ëmb, waaye dama la nekk actuellement nii dama lay cax xamal nag lu ma la waxul.
Am na xale yoo xamante ne vaut mieux ñu bañ a judd parce que mooy sa jàmm yow. Newuma la ba léegi demal nga yàq sa ëmb, damay wax rek cax laay def, xamal nag, déggal bu baax fu may waxee. Am na xale yoo xam ne ñàkk ñu ñàkk a judd moo ko gën. Ñaata moo nga am nii déjà?
4 mois.
Ah, maara day taali.
Parce que dama ko yéex a découvrir, damay am 3 mois laa ko découvrir. Après boobu depuis loolu ñeme ma see wax ak nit, ñeme ma jël benn décision. Maa ngi lay woo, ça fait un mois maa ngi doog a dugg, mën a dugg tey.
Ah.
Jaaxle naa trop.
Ah oui, ma yaayee nag, franchement Collé, franchement.
Fi toogee dama jaaxle, dama jaaxle. Mënuma wax ak kenn, kenn, kenn am, parce que amu fi taxaw di wax ak kenn, parce que man déjà dañ ma jox cër. Man dama doon nit koo xam ne dañ ma jox cër. Man sama famille dañ ma nawloo, dañ ma jox cër. Fi may sëy aussi médecin dañ ma nawloo, dañ ma jox cër. Sama famille bu ma waxee kenn du wax, parce que dañ ma respecté. Moo tax man mënuma sax maa ngi wax te man li xaw woon sax lu ma simb ko comprendre wa sax.
Ay Collé, ay Collé, Collé tamit, ah mais Collé, yow tamit nga am jëkkër, nga mel ni ku amul jëkkër tamit.
Billahi.
Mais am na yoo yenn yoo xam ne aussi xasuma la Collé, mais nañ waxante dëgg, yëpp dof la. Nañ waxante dëgg. Déjà lii nga def nii waroo ko woon def, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Yow mi sa bopp xam nga ko, moo tax duma fi nekk naan la waroo woon def ak war nga, loolu xam nga ko, ñëpp xam nañ ko, duma ci dellu siwaat. Mais problème bi mooy yow nan nga mënee amee jëkkër, même booy def yii, mais tu te protèges. Waxuma la dara sax, waaye yow sa jëkkër ji nga xam ne moom deful waxul. Yenn saa ñun jigéen ñi aussi on exagère, ah. Imaginez même bu dul woon ëmb bi, yow ñooñu ngay tëddal noonu, yonuñu la seen certificat buy wane ne ñii naka amuñu feebar bu bon, wanuñu la lenn papier yi luy wane ne ñun suñu wérgu yaram tout est ok, gi xamantewu leen ci Aadama ak Awa.
Kii bi boo xamuma leen de, non, non, da ngay dugal annonce rek nga woote.
Waaw, loolu laa wax, loolu laa wax.
Nga tegtal ba ñu yegg si, nga dugal leen. Liggéeyal leen ci fay la nga dem.
Waa li moom laa lay wax, ma ne la yow xamantewu leen, cela veut dire waa jooju lay tëddal mu fay la xaalis bi. Moo tax xaalis, ah, xaalis dafa doy waar barke
Parce que man mii daal laa jëloon décision liggéey, daal laa jëloon décision liggéey, mais bi ma dikkee ay salaire de 40 000 lañ lay wax, 35 000, 40 000, 50 000 maximum. Après bi ma dikkee ci salon bi nag, maa ngi ko gisee publicité bi à travers Facebook. Bi ma ci dikkee, ma xool mois bi mën nga am mois maximum, mois da ngay am 700 000, 800 000 ba 1 million. Mois bi ma fi njëkk a liggéey rek 1 million 500 laa am. Mais fi mu ne nii moom décidé naa arrêté, man comprendre ma.
Nga ne mois bi nga liggéey ñaata nga gagné?
1 million 700 sama premier mois, 1 million.
Ci benn mois? 1 million 700 ci benn mois.
Mois bi bu naqaree ba naqaree maximum da ngay am 1 million, da ngay am 700 000 wala 800 000.
Bu neexee ba neex.
Nga am ay 1 million 700, 1 million 800. Parce que da ngay bokkaale say natt, ndax da ngay mën di natt chaque jour 20 000.
Ci salon de massage yi.
Waaw, fii Sénégal.
Ah.
Fi toll nii conseil laa soxla ma léegi man noppi rek bañ a wax kenn dara wala.
I ab wuy ma Collé nag, non, sànq li ma doon wax noonu, sànq li ma doon wax noonu.
Arrêté liggéey bi.
Non, liggéey bi moom diñ ko arrêté Collé, tu es obligé nga arrêté. J'espère que de xaalis bi nga gagné yëpp yàqoo ko.
Non, non.
Gis nga Collé.
Ma gàtt samay compte.
Collé de sa jëkkër de Collé di nga siiw de, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko.
Mais parce que yaa may tiital.
Ah, amul yaa may tiital Collé. Collé mi daa mel ni léppam ñëwul, ay nagam jël si wuñ seen biberon. Pourquoi Collé, yow 4 mois nga am biir bi, cela veut dire mënoo koo dindi déjà. Biir bi mënoo koo dindi, waaye yow Collé sa jëkkër ji bu yàgg sa jëkkër yéenay laalante.
Waaw.
Yéen a ngi laalante.
Waaw, moom elle pense que moom moo jur xale bi.
Nee na c'est possible, 4 mois mën nga cee dindi ëmb. Ah, kon sa jëkkër yëg na ne ëmb nga.
Bon, moom elle pense que moom moo jur. Préféré ni sama problème mooy moom bu yaakaaree ne moom moo jur ba gàdde ëmb bi ba doom bi juddu, doom bi xees, nekk naar wala mu nekk tubaab. Man loolu mooy sama problème. Parce que sama doom yi ma am yëpp man dañoo ñuul.
Kon am nga yeneen doom?
Am naa ay doom, am naa trois doom, mais ñoom ñëpp dañoo ñuul, kenn xeesu ci.
Collé, ndekete liñ fiy nekk di ñun di créer ay yàqal ëmb beeg bul yàq ëmb bi, ndekete moom jëkkër ji yëg na ne ëmb na bu man. Collé, yow, est-ce que tout va bien?
Mais dama tiit fi mu toll nii, dama jaaxle.
Waaye lii mun naa am nga wax ko sa jëkkër. Yow kañ nga wax sa jëkkër ne dangaa ëmb, Collé? Non, lii du
Moom ba ma ko wax, moom ba ma wax: "Yow, est-ce que ëmboo?" Ma ne ko: "Ah, xaw ma de", parce que keroog demoon naa hôpital, mais médecin bi li ma wax yow dafa wax après nga retourné waat. Moom xam naa dama ëmb, mais loolu laa ko mën a wax. Après moom mu jënd test de grossesse, dem pharmacie jënd ko indi ma, mais ma def ko, ma def ko, mu ne ma daa ëmb. Mu ne ma man xamoon naa dangaa ëmb. Ma ne ko waa, kon xamoon ko ko. Mu ne ma waa. Mu kontaan tamit, kontaan trop sax.
Ay Collé, problème yi nga nekk nii, Collé.
Nee na waaye bés damaa xalaat xalaat ba xaw ma damaa war a xaw ma lan laa war a def, mais damaa xalaat ba ku ma gis, soo ma xoolee ci sama apparence, sama taxawaay, mën nga xam ne man de maa ngi si ay problème. Mais waxuma ko kenn, mais man moom ku ma gis physiquement, ki ma daan gis, buñ ma gisaatee da nga xam ne man am naa problème. Parce que dafay feeñ ba ci sama kanam, ba ci sama doxin, ba ci sama solin, dafay feeñ. Dama am naa problème bu ma mënul a partager ak kenn si àddina. Ba ma ne il faut que ma def tout ba ma jot la mën a génne li ne sama xol. Parce que man xam naa ne
Waaye Collé, c'est dommage, avant ngay wax ak sa jëkkër nga ma waroon contacter.
Dama la woo, ça fait un mois maa ngi lay woo.
Du gis nga, mënoo maa jot, mais bu urgent yi nii, bàyyil ma message au moins, Collé. Ndax man boo ma bàyyilee message dinaa la ne wooteel, dafay am lu may enregistré ci sa numéro.
Avant ma koy wax moom.
Non.
Man maa ngi lay woo.
Non Collé nag, Collé déconné nga. Seydina Muhammad. Ci Collé, yaa ngi ci problème yoo xam ne actuellement nii. Allahu akbar, yow de j'aimerais pas être à ta place.
Lu si bëri dama doon dugg si live ni bind ba bés si jël ma, c'est urgent, ba bés si jël ma, c'est urgent, mais message yi damay bind day koy tëb. Dama lay woo tout le temps, bi ma mujjee jaaxle, ba mujjee jaaxle. Mooy live damay dugg may wax ba bés si jël ma, c'est urgent, c'est urgent, mais day tëb message yi, xam nga day bëri.
Day bëri, day bëri.
Moo tax.
Ay waay Collé, bu xale bi juddoo ba xees weex. Ay waay Collé, sa der bi ci koñ bi, sa jëkkër, sa sëy bi, sa famille. Coupé na sax ndeysaan. Hee Collé, yeesaay nga dugal sa bopp ci problème yoo xamante ne boo xoolal kii problème bu pata bi mu dugal boppam nii. Moo tax xaalis, xoola xaalis bu lépp bu nee doxul ba doxul, métier bi 1 million et quelque, bu nee dox na ba dox na, presque 2 millions lay laal par mois. Ci koo xam ne ñu ngi la doon proposer ay salaire u 50 000, ay salaire u 40 000 ak 30 000, nga def benn mois nga am presque 2 millions. Yow xam nga ne 40 000 yi ak 50 000 yi doo ko xool boo amul ngor dëgg. Ba pare xaalis moo dangereux. Gis nga début bi mun nga ne dama koy def un mois, dama koy def 2 mois, waaye doo arrêté. Un mois, 2 mois, 3 mois après day continuer tant que xaalis baa ngi dugg, lu xaalis bi di gën a bëri, parce que doo bëgg a delluwaat ci vie de misère bi nga nekkee woon. Allahu akbar. Collé, Collé, yaa ngi may dégg, ngir Yàlla ak yonent bi, jox ñu say nouvelle, jox ñu say nouvelle, parce que yow moom bëgg naa xam sa suite cas, même bu dee munoo woote fii, ngir Yàlla Message ma ko, man ma wax ko waa team bi, wax leen suite bi. Ngir Yàlla, bëgg nañ xam loo noo mujjee. Collé, yërëm naa la torop. Lii moom du génn sama bopp bi. Yow moom dinaa la xalaat ba xam ci loo nekk. Maara day taal yi dugal nga sa bopp problème. Ndeysaan, te xoolal ni mu béggee woon rek di gañe xaalis bu bari, nekk sa donkaasi gi, jékki-jékki problème bu pataa gi nga rate. Xale bi bu juddu woon ñuul, xayrul nga jiiñ ko sa jëkkër, nga pare ca. Waaye xale bi bis bu juddoo, ay waay, xale bii de juddoom yàkkamti naa ko. Qu'elle rentre chez sa mère, Awa Dupont. Ah, moo gën de. Wax nga dëgg, loolu idée la de. Na ñibbi kër yaayam. Awa Dupont, li mu wax nii, Collé yaa ngi fii di déglu. Tuddul Collé nag, maa ko tuddee Collé, ñeneen ñi xamul comprendre. Awa Dupont, li mu wax c'est vrai. Mun nga ko ne da ngay dem ëmbee ji sa kër yaay, comme ça dina retarder les choses. Yaa ngi comprendre? Dina retarder les choses. Au moins xale bi bu juddoo foofu, ah, nga dem yóbbu ko feneen wala nga, ah, xale boobu dina méttee nëbb de. Te sa jëkkër daa kontaan nag. Ay waay, xale bi bu Yàlla suturaal ñu. Ay waay, Yàlla suturaal ñu pour bii paa rek, ngir Yàlla bàyyi, dinañ ko bàyyi, dinañ ko bàyyi. Yàlla suturaal ñu. Ay waay, ñaanal leen ko ngir Yàlla, ñaanal leen ko. Bu leen soxor, ñaanal leen ko ngir Yàlla. Lii mën naa dal ku ne. Ngir Yàlla, buur Yàlla, ñu ngi lay ñaan ngir sa jëmm ji. Xale bi Yàlla na juddu ñuul, xale bi Yàlla na juddu ñuul. Barki Alxuraan, Yàlla na xale bi juddu ñuul. Instant yi dama koo yërëm yow. Billaay, dernière chance. Nañu Yàlla may benn chance rek. Yàlla nañu may benn chance, xale bi juddu ñuul, ñu arrêté li ñuy def, ñu arrêté li ñuy def. Xaalis bi ñu gañee noonu, ñu def ci business. Ñaanal leen ko ngir Yàlla, suñu moromu jigéen la. Ba pare seytaane ko jay rek, nañ ko jiiñ seytaane. Seytaane dafa blanche plume, seytaane la, tayu ko. Jox ma suite bi ngir Yàlla. Boo mënul woote rek, message ma ko fii ngir Yàlla ak yonent bi. Bëgg naa xam suite bi bu baax a baax. 4 mois, 6 mois moo ñu dese suñu doom ji juddu. Le bébé le plus attendu au monde mooy suñu doom jii di waaj a ñëw nii. Xale bi Yàlla na ñëw ñuul. Ay waay, Yàlla na ñëw ñuul waay. Ay waay, sa doom ji Yàlla na ñëw ñuul, Yàlla na ñuul, Yàlla na ñuul. Hey, kaa bi kay xarit, duma ci bu ma ciy tegaat beneen kaa, Yàlla nañ ma suuli. Kaa bi, kaa bu ma fi tegaat, Yàlla nañ ma suuli. Sama bopp bi mu ngi métti ba pare, dama ko yërëm, dama ko yërëm, dama ko yërëm, ndeysaan. Oh, sama xol bi jeex na ke Alxuraan karim, dama ko yërëm massa.
Parce que man maa ngi sëy depuis 2019. Mais sama problème mooy lépp lu jëm ci wàllu sëy, man bëgguma ko.
C'est-à-dire?
J'aime pas daal, bëgguma ay rab rab genre c'est sokkante yooyu.
Pourquoi? Affaire yi dafa saf.
Déjà monsieur moom bi mu yor, Yàllaa ko sàkk comme ni nga koy waxee.
Waaw.
Dafa kii daal, dafa c'est énorme vraiment. Bu koy def moom, des fois dina neex, mais comme ni ma koy laajee noonu, instant bi dañu nekk en conflit, ça fait maintenant une semaine ci loolu kese.
C'est-à-dire nu coow li jógee noonu?
Parce que liggéey na, man dama yor ay jumeaux. Bëccëg bi damay sonn.
Ok.
Bëccëg bi damay sonn tellement damay nekk ci ñoom parce que aw ma ku ma jàppale. Man ak ñoom dong ñoo nekk.
Ban âge?
9 mois.
Ñëwal, waaw.
Su wàccee nii, dañuy ñëw di tooñante genre dem dinaa ko bëgg de, mais ak moom ni may jegee noonu, ni may rapproché noonu de, xaw ma lan la. Man xaw ma, des fois dama am problème rab, je sais pas comprendre ba, mais dama koy repousser daal. Su ñëwee ba accolade ma, fóon ma, su ma bisu moom mën naa ko accepter, bisu bisu bisu, ça va, mu dem. Mais ay kii noonu bëgg bëgg avancer, ma repousser ko. Mu taxaw xool ma, ma gestu gis ko, ma toogaat. Mais mu xëy suba mel ni dama ko rayal taawam daal. Rek ma poñe ko. Xam nga man moom ma garder sama mer. Ma poñe ko, ma ne ko: "Qu'est-ce que je t'ai fait? Lan laa la def ba depuis ce matin nga mel nii?" Mu ne ma: "Xamuloo ko parce que démb nangam sangam." Ma ne ko: "Yow, yëfi xale yooyu bàyyi." Depuis loolu su ma xëyee daf may nuyu, ma nuyu ko et ça va. Vraiment nag ku ma bëgg la parce que 9 ans de mariage, c'est pas évident.
Depuis 2019, kenn mësuñu dégg ci ay wax, kenn mësuñu àtte. Man ak moom, problème bu ñu mën di am ñoo koy réglé. Man te man ak moom kese ñoo dëkk. Mais problème bi daal mooy man mënuma accepter relation kii yi daal. Ay sokkanteeg yooyu mënuma ko accepter. Des fois sax dama ko koy wax, ma ne ko suñu su duggee daal, su affaire yi duggee daal, bëgg naa, mais avant muy dugg, comme procédure yooyu. Vraiment mooy loolu.
Sa jëkkër lum signé, ma chérie?
Mono la.
Musulman ngeen?
Waa, ay musulman lañ.
Dal nga ci musulman bi la signé monogame, dal nga ci lu rare am na, waaye c'est très rare. Waa maa dulli ba leneen ñëw, ma chérie. Gis nga problème bi mooy bu fekkee kawlal bi danga koy daw asi yow munoo sa jëkkër saa yi la. Attends, ñaata yoon ngeen di laalante ci semaine bi?
Semaine?
Mois.
Mois kay.
Ñaata yoon ci mois bi?
Une, deux, ou bu bëree ba bëri deux fois.
Deux fois ci mois bi?
Su bëree ba bëri.
Su néewee ba néew dara du xew?
Dara vraiment.
Sa jëkkër ji nëqam bi léegi mu explosé de.
Loo wax?
Wala mballu dina ko rey, mballu dina ko rey. C'est vrai que am nga ñaari doom, mais lu la teree mu jëlal la jànk, ma chérie, mu lay épauler tuuti?
Waaw, loolu la.
Comme ça nga mën a am jotam tuuti.
Dañ dul comprendre de li ñuy dund. Da ngay des fois da ngay énervé, des fois man te dama ko booleeg sama liggéey, mënuma arrêté sama liggéey parce que maa ngi liggéey ci biir kër gi. Ba pare bëgg nekk toppatoo kër gi, bëgg a toppatoo xale yi. Ba pare bëgg ci sa xel sax du ci nekk, Yàlla xam ko.
Ah ma chérie, loolu de dëgg la. Xam nga coono xale, man moom nee naa leen benn doom rek moo tax moo déggee nit am ay seex nga doon benn loxo, surtout ci Europe bi. Bravo laa lay wax, chapeau bas, dama lay simil sama mbaxane, tellement que yor xale extérieur, c'est pas évident. Nga yor ci ñaar nag, chapeau, surtout ñaar yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp même âge bi la, loolu dafa métti.
C'est trop difficile.
Waaye gis sama chérie, yow chance bi nga am, parce que yow nekkoo Europe, yaa nga Sénégal, chance bi nga am mooy yow foofu noonu mun ngaa jël jànk boo xamante ne mun na laa jàppale. Te mun ngaa aussi, xanaa amoo benn petite sœur? Bu dee wóoluwoo jànk, sa petite sœur boo xam ne wala kenn ko kii daal mu ñëw jàppale.
Enfant unique la. Sama yaay dafa décédé.
Massa.
Xaw ma ko sax.
Na massa, enfant unique la, ndeysaan. Kon jëlal jànk, ma chérie.
Billaay, xam nga.
Ba pare wuy ma, bul jël jànk bu rafet de. Même bu ñaawee sax na mel ni siika miika, bu mu am taat, bu mu am ween, bu mu am lu góor di xool.
C'est plus sûr.
Ah, c'est plus sûr kay. Ma ne ko mu yéenam luy loolu yow. Ah, surtout sa jëkkër ni mu xooñee nii, kooku du baax.
Des fois damay def kaa mu naan man ma nekk élément bés di topp bés tout le temps, te affaire yi ma koy banaliser quoi.
Ah déedéet, loolu waroo ko banaliser de, xarit. Hee, jëkkër ji bu sonnee ci dëbb bi mbaa loxo yi ceenewul rek. Boo xoolee sa jëkkër temps yi loxo yi ceene na, mballon koy bëgg a rey, ma chérie.
Ah, subhanallah.
Ah, subhanallah mooy la ñun jigéen ñi sa yenn saa yi nga xulloog sa jëkkër, mballu di la rey di, ndax sago gi moo ñu rey ñun ñëpp, mu yéenam mballu gi rek. Am na ba kili-kili yoo xam ne comme ay laafe avion li ko kooku waxee woon, tellement que mballu gaa ngi daj. Barke alxuraanu karim. Xarit nag, seex yooyu bu ñu ñëw rek andi la ay seex. D'habitude buy ñëw mbégte lay andi, waaye maara day taali buñ la taxee nga tas sa sëy bii, doom dootu la ko jaral, dig leen mere ba egg ci lool. Maara day taali.
Est-ce que.
Ma chérie, dama ne la c'est vrai que lii yëpp tëdd bi mun nga koo xaw a zirig, mais nee naa leen tëdd kese deful sëy. Massage awra yaa ngi fi, macc macc gaa ngi fi, wax dëgg Yàlla boroosu gaa ngi fi, flirt ba daanu mu ngi fi. Ñamante awra chaque jour, vol direct wala escale chaque jour mu ñu ci dëkk. Waaye boo xoolee ne sa jëkkër ji ba pare, sa jëkkër signé la monogamie, jëkkër jooju dinaa la dawal Safa ak Marwa, te lépp mu ngi koy matal, dara dara fayirul fenn.
Non,
Boo ci bëggee boole naqari deret, day metti ci moom, yenn bi day diis, ma chérie.
Day metti vraiment.
Day metti torop torop. Jëkkër ju la signé monogamie, kooku bëgg na la.
Bëgg na moom.
Am na doomaraam, bon, du doomaraam sax, je m'excuse, foofu waruma woon saaga, mais am na góor yoo xamante ne duñu la signer monogamie, dinañ la ne ci yow dong la ñuy yem, mun nañ yem ci yow dong. Am na góor yoo xamante ne lu ñu la wax dañ koy jëfee, mais am na kulun yoo xamante ne xusma ñàpp yoo xam dañ la naan ci yow dong, parce que seen mbëggee la tolloon foofu. Début bi la, tout début, tubaab danaan tout début est difficile, mais début yi day neex. Waaye problème bi mooy buñ demee ba ci digg bi, duñ la andi benn sax, waaye ñett lañ lay andi teg sa kaw. Ak ka ñuy doxaan, ña ñuy doxaan ca mbedd ba. Yow sa jëkkër non seulement bëgg la, waaye mu signal la monogamie ci jullit. Am na ko mën na takkaat yeneen jabar, mais dafa ne ci yow lay yem. Te boobu ba léegi gis nga, yenn saay ci mois bi ngeen laalante, yenn saay du ngeen laalante. Yàlla doo nga ba xam ci yow rek la yem wala mu ngi dem di xooli feneen. Waaye bu xooli jee feneen sax, c'est légitime, ma chérie, parce que am ay seex aussi. Yow da nga waroon xool ban alternative nga waroon xool pour ñu jàppale la avec sa doom yi nii.
Loolu de.
Nga mën a xaw a bàyyi xel tuuti sa jëkkër, mais bu dee sa jëkkër ñamul, mu ngi lay topp, moom waree fam lépp, tu n'as rien à lui reprocher, ba pare nga bëgg ci teg naqari deret en plus nag kawlal bi nga zirik ko, ma chérie, bëri na de.
Bëri na kay.
Bëri na lool sax, ma ne ko zirik ko.
Nañu woote taawu ronde rek.
Waaw kay, nañ ko waxtaanee. Ma ne ko du wuy ma, ñun ak jëkkër nañ waxtaan tuuti, teg les points sur les i. Bu njëkk mooy jéggalul. Jéggalul ba pare. Nga wan ko ne tu es prête à redresser la pente.
Xamante ni da lay suivre. Jëkkëram dafa nekk ak man fii ci dëkk bi. Mu ne ma jëkkëram fii la nekk. Mais jëkkëram gis naa ko fi. Yaa ngi dégg, mais malheureusement jëkkër bi, yow xam nga Gay Pride. Gay Pride xam nga ko?
Xarit, dund ma fi ngay dund nii de.
Xamoo Gay Pride mooy feetu góor jigéen ñi.
Ah.
Gay Pride xam nga ko?
Xaw ma luy Gay Pride de, luy Gay Pride moom?
Gay Pride mooy feetu góor jigéen yooyu.
Waa.
Léegi
Ah, Gay Pride.
De waaw, voilà.
Gay, ah, ni mu ko liiree la, ni mu ko liiree la. Gay Pride. Ok, Gay Pride. Gay Pride laa foogoon la wax, Gay Pride. Ok.
Daf maa jox numéro jëkkëram chaque jour, mu ne ma sama jëkkër même dëkk bi nga nekk la nekk, xam nga, mais saa yu ma woowee jëkkër ji rek téléphone pour mu ñëw sama kër.
Waaw waaw waaw.
Xam nga, ñu waxtaan, ñu invité ko mu lekk, daf may daw.
Waaw waaw.
Ah, mais man xaw ma woon lan la, ma ni peut-être liggéey bi moo ko téye quoi.
Cas sur nous.
Seen fête bi passé. Seen fête bi passé.
Waaw.
Yow daal, par hasard man ma dem côté yooyu noonu ci benn restaurant, toog gis waa ji mu ànd ak ñoom ci groupe ba, sol yére jigéen.
Ah.
Déggoo ma de, jëkkër ji ma gis ko mu sol yére jigéen, yor seen manot yooyu ñuy yore di xale yu jigéen yi di dem. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag problème bi mooy que damay bañ mu indi sama xarit bi feebar. Léegi man naka laay def? Sénégal boo waxee diw ñu ne la dafa soxor, te xam nga loolu man mënuma ko wax.
Waaw.
Xam nga loolu mënuma koo wax jabar ji. Te àdduna du yàgg ba ma wax ko ko. Parce que
Te yow, attends ma chérie, leer na la leer ne jëkkëram la.
Jëkkëram laa gis, man dofuma.
Wuy sama ndey.
Damaa dof, sama bët yi baax ndaam.
Allahu akbar.
Jëkkëram laa gis. Jëkkëram ci maa ko gis nii bët ak bët. Woowu ma ko, feeñu ma ko. Parce que àdduna dafa tëradi. Damay bañ ne man nii maa tas sëy ma.
Kii wax na lu am solo, am nga preuve am?
Léegi nag comme moom moo ngi ci, des fois day seetaan sa live, te leer na ma ne actuellement moo ngi ci demul marché.
Tay ga dee de.
Peut-être mu xam, peut-être mu foone man la, mu xam ne man la.
Waaye yow tam nii nga ko koy annoncé, xarit?
Ah non, nii laa koy waxee. Bu xàmmee sama baat baax na, bu xàmmee wul sama baat xeerul. Mais daal man moom bouche à bouche ma wax ko ko nii, duma ko def. Damay bañ ñu ne maa tas sëy bi.
Xarit, ni nga ko annoncé baaxul de.
Waaw, mais nag xam nga man lan laay bañ sama indi ko feebar. Loolu rek laay bañ.
Waaye Annoncé xale bu jigéen bi muy xëm ak ximale ko ci kër gi.
Loolu daal mooy sama problème. Ah, loolu la de, loolu la de. Mën naa mu déglu live bi, mu nga am moo koy déglu. Moo pare naa ko xool sax, xool ndax moom ci biir live bi wala déet.
Ma chérie, am nga preuve ci li ngay, parce que accusation yu rëy yi doo ko wax te amoo preuve de.
Jékkoo li ma la wax, li ma lay wax dama cee am lu ma leer naññ. Man kii nii dofuma, damaa doful.
Samay bët dafa baax. Man du ma fenal nit, du ma fenal doomu aadama. Àdduna jaraluma ko, àdduna moo ma ko jaralul. Damaa gis.
Laa ilaaha illallah.
Dama gis, moo tax nag ñu nekk Europe tam nañuy surveiller seen jëkkër yi baax, parce que am na ci ñoo xamante ni mooy loolu de, dañuy surveiller nañu.
Moom boo waxee mu ne la dafa gis, mais dama la ne est-ce que xale.